Solo. Man nga wax li ngay wax, dama lay wax ne maa ngi lay wax sax sànq sama baay Arona Coumba Ndoffène Diouf, dama toog pourtant ku dem ci seen kii da nga fekk li ma doon wax ak moom, li ma d'accordut ak moom. Pourtant daf ma woo sànq 10h59 ne ma: "Jarbaat, dégg naa li ngay wax, li nga wax, mais nii la." Wax man nga am sa xalaat, ma am sama xalaat, d'accord ak man nga wax ma ko, xamal ne du tey laa, du tee tey laa gën a nekk sa baay, tey laa gën a doon sa nijaay. Te pourtant bi ma koy waxit noonu laa ko waxee.
D'accord.
Maa ngi li may wax nii, maa ngi mel ni kuy wax ak sama baay wala sama nijaay wala nangam, parce que bu doon sama papa it su jaarul ci dëgg nii laa koy waxee. Muy wax naa ko ànd naag worma, ànd naag teggin, te teewul wax ji doo dégg, maanaam da nga dégg ne dal na. Maanaam dëgg gi day dëgg gi dëgg la, parce que ak lu mu mën a mel day mett, mais comprendre nañ te pourtant bi mu ma wooyee jëlee na ko philosophiquement, jàpp na ne parce que bi affaire yi xewoo ba léegi woowu ma. Man dama mujjoon man la ñuy woo, maanaam képp ku wax dañ naan ma sa paa bi, sa nangama, maa ngi ay audio yow yu dul jeex yoo xam ne ay nit a may woo di ma naan: "Ah, sa paa bi li nga doon wax." Ma ne leen li ma doon wax a nekk ci moom mooy ceddo la, may ceddo sama baay la, mais du tee ci fii amuñu gis-gis. Te li ma gis ne demewul noonu, dajji naa ko. Li mu ne daf koy xool scientifiquement parlant, muy ci candidature Ousmane Sonko, parce que nee na le 4 janvier lay la dogal bi daanu. Jàpp na ne maanaam Ousmane Sonko éligible. Déjà man sax dama xam ne maanaam éligible, man dama gis ne Ousmane Sonko moom dafa éligible parce que amnistie bee ko dindi, mais dama ko fekk si même foofu ne ko même bu fekkoon ne amnistie bi dindiwu ko, le 4 janvier boobu ngay wax 2029 ci lay jeex. Moom mu ne suñuy déposé ji mbir yi ay novembre lay doon wala nangam, danay fekk délai bi jeexagul.
C'est vrai.
Ma wan ko nag ne ko nag délai bi duñ ko xool ci bi ngay déposé ci bi jour di vote la, mooy jour bi ngay voté. Tey jii ki am war a am 18 ans 2029, février 2029, su fa waree am 18 ans un jour, su demee bindu ji day bind. Waaye bu dee 17 18 ans yu manqué 2 fan, su demee du bind. Foofu la xam nga léegi loolu mu indi, da ko indi ci xel ak xalaat, scientifiquement comme ni mu ko waxee. Te pourtant bi ma koy tontu scientifiquement laa ko tontu. Te pourtant jël na, nee na am na ci fu ma d'accord ak yow, am na ci fu ma d'accord ak yow. Xamal ne boo ko waxee ba pare nag du tee nag. Ma ne ko mu ne ma suba ëllëg nga ñëw ñu daje añ naan ataaya comme dab.
Mais loolu Su gis nga li nga doon wax nii déjà, mais est-ce que lii yëpp li ko indi du ay débat de personnes yi nga xam si dañ koy faral di gis ces temps yi si wàllum politique?
te noonu lay demee.
Parce que léegi da ngay gis kenn bu ñëwee wax dara si benn leader, ay élément am, au lieu que ñu génn ko répondre ko idéologiquement, indi ay idée côté politique, mais dañuy dem dugg ji sa famille di wax ay wax yoo xam si ni tax ñëpp bokk ñu yam. Est-ce que tamit d'une part mënuñu comprendre que ni débat bi nga xam si ni débat personnel lay doon moo indi li tey ba li xew France?
Non, xam nga li xew France kon da ngay xam ne waa ji dañu laal personnel.
Ah oui, c'est ça.
Ba maanaam waa ji nekk Pastef kooku la ñu laal de. Moom mu dem, loolu metti ko, mu dem def li ñuy wax violence au domicile.
Voilà.
Loolu nag rafetul. Nit ki war nga mën a wax.
Absolument.
Ñëpp mën la déglu. Man kenn ku nekk dafa am lu la kii. Man fan yële am na lu ma gaar muy sama digganteeg sëñ Maxtaar Kebe. Pourtant li mu wax bu ma ci wax na ma ko waxee moo rafetul. Bi nit ñi jógee damaa teel a xam ne li ma wax rafetul. Bi ma njabootam wooyee, xam nga lu ma doomam wax? Sama papa dane ma nit boo koy yar da nga koy gën a yaru. Gis nga bi mu waxee baat boobu dama ne ko tekk, ne ko wax nga dëgg.
Voilà.
Tey yaa ma gën a yaru.
Voilà.
Mu ne ma ah léegi nag naa ma mujj moom wàcc. Ne ma nag damaa bëgg bu fekkee ne yaa ngi fi ma woo sama papa nangam, ma ne ko des na ci yow. Te pourtant mënoon naa ne ki may wuy ji ah te naa dem heure boobu. Bi affaire yi amee, bi ma ci noppee dama ci jàngate ne gën a mën a bàyyi xel lépp. Parce que loolu mooy àdduna. Maanaam violence, même loolu yow boo daje woon ak nit ki faat ko comme que après yow da ngay dem kaso. Léegi yow da ngay toññar bi. Toññar bi amul solo. Man damaa jàppoon dañ ma tooñ. Ci ba ma koy wax. Loolu jàppoon laa wax. Mais même bu ma jàppoon dañ ma tooñ, toññar bi naa. Même tooñ naa sama bopp. Tooñ samay waajur. Tooñ sama sëriñ. Mais tooñ ñi ma bëgg. Parce que bari na ay autant de personnes yoo xam ne dañu bëggoon ci leneen ak leneen, loolu tax na mu naqare leen. Mais après bi mbir yi amee, ci sama comportement après ci ni mbir yi dafa mujj sax gën a jël xeewal.
Tournure bi mu am.
Juraat mbokk su ñaari rakkam yoo xam ne kii mi ngi Espagne, kii mi ngi Italie. Kon yooyu ñuy wax noonu dañuy gën a rafetal.
Absolument.
Waaw,
parce que wax bi di rafetal. Gis nga tey nga xam ne maa la gën di mbaam.
Exactement.
Ñaari mbaam kepp.
Kese.
Maa la gën di xajit noonu. Nit ki da nga dana juum. Na ngay defee ak moom nga yëkkati ko. Tey Baye Matar ak loo mën a wax mooy daf ci yëkkati ko.
Voilà.
Ñu ko ci xamul woon xam nañ ko ci. Te donte na ñëpp ko xamoon. Waaye ci dal gi am na ñoo xam ne am na lu ñu xamul woon ci moom. Te loolu tax na mu am. Te man bi ma demee ba coow li di am, ay nit naan, ay nit di jóg di ma jàppale, même buñ doon teg tribunal wala dama mujjoon ne sax avocat soxlawu ma ko. Sama avocat moom mujj wax ne ma non, comment? Ma ne ko non, soxlawu ma ko, parce que suñ doon taxaw tribunal la ngay lay di nga prouver def lépp pour mu am dëgg. Léegi nag dëgg bi kii dem na ba mujj mel ni sax bàyyi ci man. Dëgg boobu mu ne ma ne ko damaa mujj soxlaatuma ko, même bu fekkoon ne dafay am. Pour man loolu mooy li mujj jur jàmm. Kon ñun ñëpp nañu delloo si suñu xel ak suñu xalaat.
Ak di dalal
Ku ci nekk sa njuumte nga jàngate ci. Parce que maanaam man su ma jàngatu woon sama njuumte, lii daal waa ji mën na maa dal, mën na maa dajee keneen mu naqari ko. Man am naa benn xale patriote boo xam ne fii lañ dajee ci terrain meeting bi, jigéen la, amul doole nangam, mais daf ma jigéen def ba mbaj. Ma ne ko comment? Muy kii benn waaye ne ma la nga waxoon, mu ne ma noonu dama laa mere woon, mujj naa la baal, mais foog dama ne woon.
Gis nga, gis nga.
Loolu mooy politique dans tous les cas, ñuy valoriser débat d'idées te surtout des discours de haine ñu koy éviter, te xam ne politique moom su jàllee après nous sommes tous des êtres humains.
Mais ci lépp, ah, ci lépp, du politique rek. Ci lépp kaay ma affaire yi nag, waa Pastef nag, kaay ma wax la. Coow li xew diggante Diomaye ak Sonko rek wane na ne waa Pastef ay nit yu pacifique la.
Pacifique yéen li ngeen waxul Diomaye.
Non, déedéet, mais ci wax la yam.
Loo leen waxul Diomaye amul. Mais c'est le président de la République.
Waaw, mais ba ci lan?
C'est le président de la République.
Parce que tey Yow pacifique boobu tey démb bi ñu yaa ngi fàttaliku discours Diomaye bi mu defoon.
Te soo xoolee sax seen coow yooyu noonu bokk na si alimenté yenn.
Waa yaa ngi fàttaliku discours bi Diomaye defoon Kenya.
Waaw.
Ba ñu doon ko ñëw, ñenn ñi di ko saboté, mais tey ñi taxawoon démb di ko protéger, tey ñoo jël tur boobu di ko tuddee Diomaye.
Waaw, dañ ko mere.
Waaw, su leen neexee.
Ah, loolu nag ñoo pacifique.
Non, déedéet, non.
Léegi xoolal, foog ñu jàll si beneen actualité.
Non, xam nga Danañ jàll, danañ jàll, mais danañ jàll, mais dafa am lu gars yi war a jàngate ci waa Pastef.
Temps bi dafa gaaw de,
Gis nga nit ki su la tooñee, fekk saaga woo ko ndey wala di dindi leneen leneen, dalaa tooñ, lan nga da nga jàpp dala wor, nga naan ko nag maa wor, workat bi wala nangam, mais loolu wax la lim la jox, loolu nga ko delloo. Maanaam bu fekkee ne noonu la demee, man ba même bu foofu débat diiri la, vaaram yi ngay indi di ko teg, loolu mooy di ko fàttali nangam, te loolu sax amaana looloo tax mu dellu si. Xanaa xamoon nii ñun li ñu naroon a dal nii, bu fekkoon ne Yàlla dogalul ñu am doole, nanga ni waa ji ñàkk nañ ko. Ñun bu ñu jotee waa ji, suñu doole moo tax waa ji ñëwaat. Xam nga damaa wax fii ne mi ngi ñaaw, li waa ji doon wax daal mi ngi ñaaw, ñaaw dama noppi te day gën a ñaaw. Maanaam daa ñaaw, ñaaw na ba noppi, waaye mën naa bañ a gën a ñaaw. Fi Diomaye toll mooy éviter pour mu gën a ñaaw. Bi mu ñëwaatee dama lay wax ne Fi ñu toll, maanaam jàpp naa ne mi ngi ci yoon yi bu ñëwuti.
dafa ñëwaat.
Maanaam dama lay wax ne la fi ñu toll ba fa parti socialiste tollee, dañoo jël nit ne ko tëll bal mu dee, Demba Diop 1967 fii la ñu fekk. Bi ñu fa tollee ay waa PDS ak yooyu seen biir tendance yooyu dañ daan xeex ba deret tuuru. Waa marron di fa anañu. Ñun seul parti boo xam ne bi ñu yéegee amuñu ay milice, ay marron di fa, ñoom limousine yi yore sécurité sax ña nga ca yeneen liggéey wala nangam ak nangam. Pastef moom ci débat diine nga leen xam. Léegi nag nañ gën a cultiver loolu, gën a ubbi école di parti, gën a koo def parti xam-xam comme ni nga xamee ne noonu lay demee.
D'accord, ñu enchaîner ak l'actualité judiciaire donc, parce que temps bi li ñu desee bëriwul. Jëm si ki nga xamante ni moo di audition bi démb Tahirou Sarr ak ki nga xamante ne ni moom moo di Farba Ngom. Gis nga question réponse yi nga xamante ne ni jot nañu ko transféré. Kii di Tahirou Sarr la jëm si 125 milliards, wax na leen carrément presque li Farba Ngom wax moom la wax nee na.